Afrique dafa nekkoon di dox comme continent yëpp, di dox, di réfléchir, di def ay découvertes scientifiques, di def ay découvertes technologiques comme continent yëpp ak ay jafe-jafeem. Tey bu loolu bu amul woon, dañuy def, dañuy marcher correctement comme tous les continents. Mais buñ ñëwee, dañ def coup d'arrêt en Afrique, c'est-à-dire ñun talatuñu woon xalaat pendant que yeneen continent yi ñi ngi xalaat, talatuñu woon liggéey, talatuñu woon développer suñu continent, tandis que yeneen continent yëpp ñi ngi doon ñoom di liggéey, di jëmale kanam seen continent. Donc ñooñu dañu freiner le progrès de l'Afrique, dañu freiner la marche de l'Afrique vers le développement. Ba pare nag, yooyu ñu fi jëlee nag, maanaam main d'œuvre boobu abondante et bon marché bi ñu jëlee Afrique pour vraiment créer des richesses, continuer nag di dem ci toujours ci yeneen dëkk yi, ci yeneen continent yi, di leen noot, di jël seen ay richesses. Asalaamaaleykum mbokk yi, dellu siwaat nañ tey waxtaan ak yéen comme ni ñu leen ko diggéen ci ay bés yële weesu ci benn thème. Tey nag bi ñu bëgg a waxtaane mooy situation wu Afrique, maanaam naka la Afrique tey tooge, lan mooy situation Afrique par rapport à l'Occident. Loolu lañ bëgg a tàmbali waxtaan. Dana doon xëy na nag ay vidéo. Tey ñu gis ni ñëpp constaté ni Occident daf ñu teg tànk, daf ñu dugal ci li ñuy wax tenaille, daf ñu dugal ci li ñuy wax étau. Étau boobu muñ dugal moo tax mu téye ñu nu mu ko neexee. Même bu fekkee am na ñoo xam ne xëy na gisuñu loolu tamit, ah, xëy na dañoo gëstuwul rek. Mais boo gëstuwul tuuti, di nga gis ni loolu day nekk li ñuy wax euphémisme, day nekk lu ñuy wax évidence, maanaam loo xam ni moom, ah, da ngay tuuti xool tuuti rek, jarul ut ay jumtukaay pour gis. Wante situation boobu dafa am lu ko sabab. Loolu moo tax ñun ñu bëggoon topp ko, xool situation bi fan la jógee di law ba egsi fii ak lépp lu nga xamante ni yàqal na ko Afrique. Liggéey boobu, bu ñu ko defee ba maîtriser yooyu yëpp, danañu yombalal ñu xam ñun fan la ñu mën a jaar ba génn ci ak nan la ñu mën a positionner ba kat suñu continent bokk ci continent yu compté. Comme ni may faral di wax, tey boo déggee dañ laan na ab l'Afrique le continent le plus riche et le plus pauvre. Donc loolu warul am. Afrique dafa war nekk rek l'Afrique d'un seul terme, maanaam le continent le plus riche. Ndax kat Afrique continent bu riche la, waaye dañ ko appauvrir ndax dafa am ñu fiy ñëw ëpp ñu doole, di jël suñu koom di yóbbu. Loolu nag tàmbali depuis bu yàgg. Nee naa tàmbali na loolu depuis léegi xaw na mat 1000 at, 1000 ans. Waaye nañu tàmbalee suñ jàngat ci phénomène boobu ñuy wax esclavage, ndaxte am na yu fi xewoon avant boobu, waaye nag boobu bokk na ci yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo gën a am jeexital ci situation Afrique tey. Ñu bëri nag boo leen waxee dañ ah, mais loolu sori na, loolu jël paaka la di dugal ci góom. Déedéet, comme ni may wax souvent rek, il faut nga xool démb, xool lan moo xewoon démb pour xam tey naka la demee. Soo xamee tey naka la demee, di nga xam nooy projeté wu. Kon tey fas yéene nañu waxtaan pour expliquer étau boobu, ni nga xamante ni noonu la occidentaux yi def ba dugal ñu ci. Maanaam li ciy gën a nag nekk li ñuy wax les points saillants dina nekk la division verticale internationale du travail bi ñu dugal. Division boobu nag tàmbaliwul tey, mu ngi tàmbali depuis esclavage. Donc dafa nekk maanaam jeexital bi nga xamante ni esclavage, ñu koy wax jaayu jaam yi wala traite des nègres, njeexitalu phénomène boobu ci suñu société tey bii. Ndax phénomène boobu duré na pendant 3 siècles. Boo seetee, mi ngi commencé ay booru 1500 ba 1880 ñu abolir esclavage. Loolu yëpp Afrique nekk ci ay loxo, nekk ci ay xat-xat, nekk ci ay jafeñ-jafeñ. Kan moo ñu ko teg? Ay tubaab yi jóge fële, am suuf yoo xam ne gis nañ ko Amérique. Ah, ñu gis ni suuf yi kat ku ko liggéey dina am njëriñ bu bari. Waaye nag fan la ñuy jëlee loxo yi koy liggéey? Ñu ne ah, nañ dem Afrique, comme Afrique moom ñun ñoo leen ëpp doole, nañ dem foofu. Ñu dem jël, commencé di yóbbu. Noonu la mbir mi tàmbalee. Lan moo nekk conséquence su phénomène boobu? Y a eu une saignée donc extraordinaire de l'Afrique, 100 millions de personnes déportées. Lan mooy njeexital bi? Maanaam dañu tas suñu royaume yi ñu fekkoon. Lan mooy njeexital bi? Maanaam ndóolu Afrique bi ak retardu Afrique bi ak sous-développement Afrique, jamono boobu la commencé. Lan mooy njeexital bi? Mooy tamit dañoo piller richesse yi nga xamante ni moom lañ fekkoon, maanaam lu demee ni ki or bi fi nekkoon, lu demee ni ki ivoire, lu demee ni ki cuivre ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu yépp tubaab yi jël di yóbbu. Dinañ gis après ne loolu mooy nekk base développement dëkk tubaab yi. Kon nag ñoom seen base développement fii la jóge. Donc njeexital yooyu nga xamante ni esclavage am na ko, ñu koy wax conséquence ci tubaab, mën nañ ko jàngat ci quelques points. Am na ay conséquences yoo xam ne moom la ñuy wax conséquences politiques, am na ay conséquences économiques, am na ay conséquences sociales, am na tamit ay conséquences démographiques. Am na yeneen, waaye dañuy yem foofu rek ndax dañ jàpp ne njeexital yooyu mooy yi gën a am importance. Conséquence politique, lan moo xew jamono boobu? Tubaab bi ñëw nañ ak seen ngànnaay, commencé.
Di weccoo gànnaay yi ak royaume yi fekkoon, di leen jox ay gànnaay, su ko defee ñu ànd ak ñoom di mën di jàpp ay jaam. Loolu tax nag mujj gi am ñaar yoo xam ne dafa développé trop ci continent bi, maanaam foo tourné gis ay gànnaay. Gànnaay yi ñu koy weccoo yu ñàkk fayda, ay sàngara ak yu kenn xamul. Donc ñu pervertir suñu société. Loolu lan lay def après? Gànnaay yooyu day tax mujj gi royaume yi fi nekkoon amatuñu benn activité lu dul xeex seen biir pour di jàpp jaam. Mu tas royaume yi fi nekkoon, yi nga xam ne dañ ko fi tegoon depuis suñuy maam, indi yu bees, indi li ñuy wax ay guerre interethnique, indi lu ñuy wax ay guerre intertribale, maanaam nit ñi di xeex, ay waaso di xeex, ay tribu di xeex. Lan moo ko indi? Loolu lépp njaayu jaam yooyu moo ko indi. Danañ dem ba gis ay royaume yoo xamante ni dañuy juddu ci loolu, te seen activité principale mooy lan? Mooy jaay jaam. Mën nañ ci citer ñaar: le royaume d'Ouidah ak le royaume d'Abomey. Mu jigi loolu rek moom moo nekkal seen soxla. Te loolu nag tubaab yi ñoo ko fi indi, parce que ñoom dañuy dem nañu waaw, ñun biñ ñëwee Afrique fekk ñu fi, dañ fekk ñu nekk ay sauvage di lekkante seen biir, di fa ci ay garab sax lañ naan fanaan comme golo yi. Te loolu dara amu ci, dara lu ci dëkk. Ñoom biñ fi ñëwee dañ fekkoon ay royaume organisé, dañ fekkoon ay royaume yoo xam dañu amoon sax droit constitutionnel, même bu dee sax kenn bindu ko woon, dañ fekkoon loolu. Ndax Waalo buñ d'après gëstukat yi ñu ngi ko sanc presque ay l'an 1100, 1200, fekk nañu commencé am Waalo, Waalo commencé nekk royaume. Mais Waalo dañ amoon seen droit constitutionnel. Maanaam droit constitutionnel mooy lan? Même buñ ko bindul, mu nekk ay anam, ay critères yi nga xam ne moom lañ tegoon di ci fal, di ci folli. Maanaam ki ñuy fal tamit caagu dañ la fal rek yaa ëpp doole ñëpp, lu leen lu la neex nga def. Loolu amul woon. Boo demee Waalo, barak bu ñu ko daan fal, dañ ko daan jël ci ñetti néeg yoo xam ne fa lañ daan jël barak, muy Teejeeg, muy Jos ak Logar. Waaye candidat yooyu dafa am koo xam ne moo leen di fal. Maanaam amoon na li ñuy équivalent Assemblée nationale, ñu koy wax SEP ak Bawoor. Ki nga xamante ni moo doon diriger Assemblée nationale bi tey, bu doon tey ñu ne mooy président Assemblée nationale, moom la ñuy wax Njawdin, moom mooy fal barak. Comme ñetti candidat la, dañ doon wax ñu néeg yooyu ku nekk na joxe candidat. Benn candidat bi ñu fal ko muy barak, ki ci topp ñu def ko kajji, ki ci topp tam ñu jox ko beneen ndomba tànk. Su ko defee ñëpp danañ am jàmm ni ñooy. Su barak tamit defee loo xamante ni warul def, Jawdin mën na ko folli. Barak mën na condamné à mort, Njawdin ñëw dindi ko. Kon nag amoon nañu ay pouvoir, amoon nañu ay contre pouvoir, amoon nañu ay mode d'élection démocratique. Boo demee Siin, même chose, dafa am ñu daan daje di fal buur Siin, ay saltige, ay jaraaf ak yeneen ak yeneen, ñu daje fal buur Siin. Comme Waalo, Siin tamit am na koo xam ni moo daan fal buur Siin. Te buur Siin bu defee lu nga xamante ni jaaduwul, dëppoowul ak constitution ba, kooku mën na ko folli, dana seetaat keneen koo xam ni war na ko nekk, mu fal ko. Kon nag amoon nañ suñu droit constitutionnel. Boo demee Kajoor, loolu moo fa amoon, dafa am ay collèges électoraux yoo xam ne ñoo daan fal. Boo demee Bawol, loolu moo fa amoon. Kon buñ nee ñun bi ñëwee ñoom fekkuñu fi dara, waxuñu dëgg. Ñoom kay seen dëkk ya moo amul woon dara, seen dëkk ya moo amoon loolu. Boo demee France, dañ daan wax « Le roi est mort, vive le roi », maanaam buur bi dee na, ab doom ji ku gën a mag moo koy remplacer. Moo xam dof la, moo xam naankatu sàngara la, moo xam reykatu nit la, seen yoon nekku ci. Le roi est mort, vive le roi. Ñun loolu am fi woon de. Bu fi roi bi jógee, dafa am ñoo xam dañuy toogaat fa roi bi. Kon nag rek ci gàttal, pour wane ne daal tubaab bi fekkoon nañ fi ay structure, fekkoon nañ fi ay institution yu dëgër. Ñoom kay dañoo ñëw màbb institution yi, teg li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Kon nag dañu désagrégé suñu continent, désagrégé suñu royaume, créé fi loo xam ne mosu fi am. Ndax ci boobu nag la commencé nag ay razzia, ay pillage, ay massacre. Loolu rek nga doon gis. Ci loolu la soqi ko, te ba tey am na. Kon nag loolu daal di ay njeexital yoo nga xamante ni ba tey dañ koy sentir suñu société, ba tey dañ koy sentir en Afrique. Loolu moo tax ñun ñu di ko indi, parce que lii buñ ci paree dinañ leen won ni bi fi esclavage jógee, colonisation moo ko remplacé. Bi fi colonisation jógee, néocolonisation moo ko remplacé. Ci loolu la ñuy dund actuellement nii. Kon nag mbir yi dañu duggante. Kon nag booy xeex wala booy teg, il faut nga comprendre mbir yi nu mu demee pour que solution yi ngay teg mën a efficace. Beneen conséquence bi nga xam ne bëggoon nañ ci waxtaan tamit mooy les conséquences économiques. Lan la esclavage jural suñu continent? Mën nañu wax recul économique bu Afrique, sous-développement bu Afrique, le démarrage raté de l'Afrique. Foofu la commencé, ndax biñ ñëwee dañu dévaster continent bi, dañu jël les bras valides, ñi nga xamante ni ñoo waroon liggéey continent bi, ñi nga xamante ni ñoo waroon liggéey ci wàllu économie, ñi nga xam ne ñoo waroon tabax continent bi, ñi nga xamante ni ñoo waroon assurer sécurité continent bi, ñoom lañ jël daal leen yóbbu Amérique. Loolu tamit di loo xam ne dafa créer faux départ en Afrique, ndax ñi waroon créer ay richesses yépp, en tout cas ñi nga xam ne ñoo gënoon apte, ñooñu la ñu yóbbu. Te ku ne xam na ni, comme ni ñu koy wax ci économie, pour développer économie, accumulation du capital daf ci baax. Ñoom nag biñ jëfee jëlee loolu, ñu dem yóbbu ñooñu, ñoom ñu accumuler capital, ndax activité boobu ñoom demoon nañ ci ba ci nga gis ñuy ay réaliser ay taux de rentabilité yu doy waar, ay 800 %.
Dañ ko doon am. Kon mën nañu wax ñoom ci deretu Africain yi, mën nañu wax ci ñaqu Africain yi, mën nañu wax ci rangooñu Africain yi, ci la ñu teg seen développement, maanaam muy Amérique wala muy Europe, parce que ñoo ñëpp njaayum jaam yooyu moo leen permettre ñu réaliser, ñu créer beaucoup de richesse, accumuler beaucoup de capital. Bi ñu ko defee nag, ñu wëlbati ko waat nag, loolu permettre leen ñu créer ay jumtukaay yu xarala, maanaam ay gànnaay, créer tamit ay njumtukaay yu xarala, maanaam ci leen di permettre ñu déplacé wu. Ñu am jamono boobu ay bateau ak ay gaal yu nga xamante ni amuloon feneen. Bi ñu amee loolu, am nañ leen permettre ñu déplacé wu, am nañ tamit arme, ñu daal nag jóge seen dëkk ya, ñëw nag ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a faible, maanaam pour ñu imposer leen seen volonté. Bi leen imposer seen volonté nag, ñu commencé nag di jël richesse yi fa nekk di yóbbu, parce que kenn mënu ci dara. La nga xamante ñi nga xamante ne ñoo waroon défendre continent ba nekkuñu fa, ñuy jël di yóbbu. Mën nañu wax loolu lu am solo la ci base seen développement. Kon nag mën nañu wax Afrique contribuer na lu rëy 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 ci développement wu Amérique ak ci développement wu Occident, ci développement wu Europe. Loolu yëpp buñ ko tënkee, donc yan jeexital la am ci wàllu économie? Tey ñu ngi vivre lu ñuy wax Afrique l'échange inégal. Président Senghor yàgg di ko xeex, di ko jooy, président yi jaar Sénégal yëpp di ko jooy, président africain yëpp di ko jooy, échange inégal. Échange inégal mooy lan? Mooy su ma ñëwee di jënd ci yow, man maay wax prix bi may jënde. Su ma ñëwee di la jaay tamit, man maay wax prix bi nga xamante ni moom ngay jënde yow. Kon kay loolu mooy échange inégal, parce que xam nañ ne jaay ak njënd kay, yow soo may jaay mën nga wax prix bi ngay jaayee man, waaye man su ma lay jaay ma wax prix bi laay jaayee. Mais ñoom am nañu doole bu nga xamante ni permettre na leen buñ ñëwee, ñoom ñoo ñuy imposer seen prix. Suñ ñëwee di jënd, ñoo ñuy imposer seen prix. Buñ ñëwee di ñu jaay tamit, ñoo ñuy imposer seen prix. Ko de xam ne nag kon bu boobaa nag prix yi ñuy imposer mooy yoo xam daf leen di arranger te duñu arranger. Maanaam bu ñuy jënd, dañuy jënd nu mu gën a tuutee, bu ñuy jaay, dañuy jaay nu nga xamante ni noonu la gën a rëyee. Su ko defee rek day continuer ñoom di jël bénéfice bi. Loolu donc muy échange inégal. Am na tamit loo xam am na ko jeexital ci wàllu économie. Tey main d'œuvre, xanaa léegi sax la commencé tanewaat, mais am na temps Afrique amul woon main d'œuvre, ndax main d'œuvre bi fi am pour solo dañ ko yóbbu. Donc y a une li ñuy wax une saignée de bras valides. Amoon na tamit liñ fi créé woon bàyyi ko fi, muy un climat d'insécurité. Climat d'insécurité boobu tax ba nga xamante ni nit ñi nangootuñ liggéey, nit ñi nangootuñ dem tool, parce que ku ne xam na ni ci waxtu boobu da ngay dem tool ñu jàpp la. Kon nag nit ñi dañu doon ragal dem ci tool yi, te temps boobu activité bi nga xamante ni activité économique boppoon doole, c'était l'agriculture. Donc bu nit ñi ñemetul dem ci àll bi, ñemeetuñ dem bay, ñemeetuñ dem sàmm, kon nag activité économique bi day sooxe. Donc climat bu insécurité boobu ñu fi créé tax na ba Afrique dellu ginnaaw lool ci wàllu économie. Après nag échange inégal, ku ko wax tamit wax concurrence déloyale, parce que ñoom dañuy indi seen produit yi, parce que ñoom fexe nañu ba am xarala, ba am jumtukaay yoo xam ne ñoo gën a xarala suñu bos. Donc seen produit yi mooy gën a baax suñu bos, te li mu dikkee mooy gën a moins cher, parce que ñi ngi utiliser suñu main d'œuvre. Su ko defee tamit nag seen produit bu ñëwee nag day tax suñu produit yi dootul mën a jar. Léegi kon ñu dem ci conséquences sociales yi. Donc tax nañu, conséquences sociales yi mooy tas nañu famille yu bëri, ndax famille yu bëri jël nañ fa ay nit yóbbu. Tax nañ tamit ba jamono boobu nit ñi vraiment li ñuy wax naan koo gis fitam mi ngi ci digg boppam, maanaam donc mu am benn climat de terreur, maanaam nit ñi di tiit. Loolu doon na lu nga xamante ni vraiment moom lañ fi créé woon. Te ku ne xam na ni nag climat de terreur, climat de tiitaange boo ci nekkee, mais doo mën a efficace, doo mën a def dara. Te dañu delloo ginnaaw Afrique, parce que Afrique am na jamono bu nga xamante ni Afrique bokkoon na ci continent yi nga xamante ni ñoo gënoon avancé, même dans le domaine des découvertes scientifiques, notamment ci wàllu agriculture, ci wàllu céramique, ci wàllu cuisine ak ci wàllu habitat fixe. Afrique defoon na ci ay découvertes yu am solo. Mais dañu ñëw créer fi climat bu nga xamante ni ñun waxtu wi nga xamante ni yeneen continent yëpp ñi ngi activé wu pour développer seen continent, ñi ngi activé wu ci wàllu science, ñun ñu tas tas Afrique ba nga xam ne ñun talluñu woon yooyu. Donc retard Afrique lu bëri foofu la jógee. Kon nag ñu terminer conséquence bi mujj muy wàllu démographie, les conséquences démographiques. Xam nga ni 100 millions de personnes fu ñu leen déporté, loolu am na solo trop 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 trop. Am na nag ci ñoom ñu koy weddi, di minimiser, naan matul loolu, waaye mat na loolu, ëpp na ko sax, ndaxte 100 millions de personnes yooyu, ñi nga xam ne dañ dee ndax dañ ba leen jàpp leen def leen ay jaam bokku ci. Am na xale yoo xam ne dañ dee ndax dañ jàpp seen yaay, ñi dañ jàpp seen papa, ñi dañ jàpp seen yaay ak seen papa. Loolu lépp bokkul ci décompte. Te 100 millions boo ko seetee, pour ngeen xayma lan importance bi am, moo doon population Afrique au 20e siècle, au 19e siècle c'était 100 millions. Donc dafa mel ni au 19e siècle, maanaam ay booru 1900, Nga jël benn continent lëmm yóbbu. Loolu la ñoom lañ fi def ci njaayum jaam. Kon nag maanaam dañu décimer la population africaine. Moo tax pendant longtemps l'Afrique était sous-peuplée, te ba léegi dafa créer benn déséquilibre démographique en Afrique. Da ngay am dëkk yu nga xamante ni par exemple ba léegi seen population yi dafa néew. Ma cité ci Gabon, population bu tuuti la am, yu ci bëri donc ci foofu la jógee. Xëy na après nag balkanisation bi aux indépendances pendant en 1960 am na lu mu def, mais avant balkanisation bi, traite de négrière boobu indi woon na sous-peuplement de l'Afrique. Kon nag ginnaaw bu ñu waxtaanee donc ci ñeenti poñ yooyu, maanaam ñeenti njeexital yooyu nga xam ni moom la esclavage am ci Afrique, ñeenti conséquences: conséquences politiques, conséquences économiques, conséquences sociales et démographiques. Ah, léegi nag ñu tëj, maanaam ñu jéem a conclure. Bu ñuy conclure, ñu ramasser li ñu def yëpp. Donc loolu lépp lan la def Afrique ba tax ñun tey ñu di ci wax, ba tey ñun ñu trouvé ne am na importance ñu wax ci? Parce que dafa am Afrique dafa nekkoon di dox comme continent yëpp, di dox, di réfléchir, di def ay découvertes scientifiques, di def ay découvertes technologiques comme continent yëpp ak ay jafe-jafeem. Tey bu loolu bu amul woon, dañuy marcher correctement comme tous les continents. Mais bu ñu ñëwee, dañ def coup d'arrêt en l'Afrique, c'est-à-dire ñun talatuñu woon xalaat pendant que yeneen continent yi ñi ngi xalaat, talatuñu woon liggéey, talatuñu woon développer suñu continent, tandis que yeneen continent yëpp ñi ngi doon ñoom di liggéey, di jëmale kanam seen continent. Donc ñooñ dañu freiner le progrès de l'Afrique, dañu freiner la marche de l'Afrique vers le développement. Ba pare nag yooyu ñu fi jëlee nag, maanaam main d'œuvre boobu abondante et bon marché bi ñu jëlee Afrique, ñu utiliser ko comme ni ma ko waxee woon tantôt pour vraiment créer des richesses, continuer nag di dem ci toujours ci yeneen dëkk yi, ci yeneen continents yi, di leen noot, di jël seen ay richesses. Donc ci loolu nag ci lañ ñu installé dans le système actuel de division verticale internationale du travail, c'est-à-dire Afrique moom lan mooy rôle am ci schéma bi? Mooy di fournir Europe en main-d'œuvre abondante et bon marché, mooy di fournir Europe en matière première, mooy di fournir Europe dans certains produits agricoles. Léegi sax dañ dem ba xaw nañ doyal ci main d'œuvre. Moo waral nga dégg ñaan booy dem, da ngay booy dem bëgg dem Europe wala feneen, da ngay am visa, ngay dem, ñu leen di wàññi. Nit ñi def barza ou barzax, mais am na temps loolu amul woon. Am na temps nit ñi dañ daan dem foofu di am ñetti liggéey, ñeenti liggéey. Kon boobu soxla woon nañu. Loolu daal mooy li nga xamante ci gàttal moom la ñu résumé, ramassé ko ci njeexital yi nga xamante ni esclavage am na ko. Kon nag ñu yem foofu pour bañ a guddal. Dañu ngeen joxe dig daje ba beneen yoon. Danañ continuer nag di wane par exemple lu tax la marche du continent a été parsemée d'obstacles. Parce que pour introduire beneen thème bi ñuy ñëwaat, bi ñu abolir esclavage en 1880, ñoom dañoo commencé daal di ñëw nag teg donc le colonialisme, la colonisation commencé en 1890. Donc 2 ans après rek l'abolition de l'esclavage, ñu commencé donc colonisation. Mu nekk nag beneen forme nooteel, beneen forme nootaange boo xam ne li ko sabab yëpp rek mooy continuer dominer ñu, jël suñuy richesse di yóbbu. Kon nag mbokk yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox daje ci lu gaaw, di leen jox daje ci beneen thème. Jërëjëf.